Dikkati naa, ma ngay ñëw de. Tribune yéen kaay ne ma ma ngay ñëw. Ma ne ko kuy ñëw? Mu ne ma Ousmane Sonko. Ma ne ko bu ñëwee lu muy def? Mu ne ma xanaa xaañ. Ma ne ko déet. Mu ne ma deena day déloger président Macky Sall ca palais ba. Yéen kaay bi des média bi naan man caravane de la liberté la ko Ousmane Sonko tuddee, naan combat final ba nag ca Ndakaaru lay doon, jël Joob Sangomar. Ndax fi mu ne la ñu may tuumaal Sonko naan defuma ca dara, sàkkuuma, raflew ma jigéen bay sàkku. Sonkoy wax naan sama gat sa gat sa gii dama koy daal di wéyal. Pare naa nag ngir tayle sama bakkan man Ousmane Sonko, te tayle gii dub xaru de, damay xeex ak samay ngànnaay yi ma yor ba am dëgg ci kaw président Macky Sall. Te naan leen bu ma leen gën a gore, nañ nangu ñàkk lépp lu ñu am ngir jaamaarloo ak Sall ngaari lam tooro bi nga xam ne dafa bëgg jël buum takk suñu baat di watat fii ak suba wala gannaaw suba. Dara leeraguma ci daal. Ousmane Sonko naan lu ci mënti am danaa ñibbi si Ndakaaru, ndax nag Ndakaaru dëgg-dëgg jal Joob Sangomar fa la jëfi dëgg-dëgg yi di daal di amee cay Ndakaaru. Sonko naan dossier politique ci jëfu politique la ñu koy réglé. Suñu waaxu jëm ca palais ba door na niki tey. Naan maa ngi woo sénégalais yi ñu daal di mobiliser wu, ndax nag viol ga ñu may jiiñ dama caa deful lenn. Xanaa kay mu sell mi ñuy dégg xale yi di ma woowee mooy dagg seen xol. Naan aji nag na waajal boppam, ndax nag fi mu ne tuuma yii mu daal di teg dana ko wex xatt moom Aji Sarr, wala képp koo xam ni it bokk nga ci complot bi, fas ma yéene nërmeel, yàq sama der, salfaañe ko, dem ca tribunal ba di ma waxal lu ñaaw. Jaar na fii ak loxo ba dugg na fii ak nii lañ ko bittër ñeeg. Ousmane Sonko naan ku ca taqa dana métti ci yow, wala ndax nañu yàqee sama der, fayu gi moom du yomb mukk. Libération yéene kaay naan man Ousmane Sonko woote na karawaan, naan président Macky Sall mooy deltu ginnaaw wala ñu jëlee ko ca palais ba nga xam ni fa la nekk. Gat sa gat sa gi moom day wéy ci réew mi. Le Quotidien naan man Ousmane Sonko daal fi mu ne ma nga fas yéene taal daay gu mujj nga xam ne boo moytuwul moo koy lakk. Moom Sonko woote na karawaanu liberté, xam ne dootuñu jéggal lu toll ni tal fatal ay ni président Macky Sall. Moom jiital Pastef di woo ndaw yi ci ñu génn xeex salfaañi réew mi daal di koy jaxase. Le Soleil yéene kaay naan man boobu président Macky Sall ma nga tegante Khalifa Babacar Sall bopp, ñuy woote jàmm ci réew mi, naan dialogue bi talaata lañ koy door ci réew mi. Vox Populi naan man dialogue boobee rik fa sa baaraam ma ñëw, ndax maa ci xam te maa ca ëpp doole. Le mandat yéene kaay naan kon dafa am waxtu wa nga xam ne réewum Sénégal moo jaxasoo ni wëñ. Fi mu ne réew mi dafa lëj, neexut a lijjanti. Yéene kaay bi naan man Ousmane Sonko ngay woote xeex ci digg capital bi Ndakaaru, jël Jóob Sangomar. Direct News naan ñi am fit da naan gañe wala gañe, waaye dama naan Ousmane Sonko guerre bi nga woote Ndakaaru, bés boo ci amulee ndam yow Sonko jeexal nga sa projet bi, dafay lakk ba doon dóom. Ndax nag la nga woote ci Ndakaaru naan fi mu ne déloger président Macky Sall bu deltuwul ginnaaw, takk der yi xam nga ni duñ la ca bàyyi Ousmane Sonko, ndax wax nga leen li nga fas yéene def, ñoom it geetaru nañu ba dëgër di la xaar ak fi mbir yi toll. Direct News naan kon usu yaay bañ sa doole ji ak yu ndaw yi fi mu ne takk der yi nga koy jaay, te boo ca jëlewulee ndam ma ne la waxuma la yow rek, waaye sa projet Pastef bi ci boppam mooy tàbbi géej fa yàllaaxu. Lenn daal moo taxaw sa kanam yow Ousmane, mooy daal nga am ndam ci kanamu takk der yi. Lu ko mooy moom Pastef ak Ousmane Sonko dégg la ci xale yi di am. Critique yéen kaay naan man Ousmane Sonko daal ma nga jëm ca nërmeelu goo xam ni maar day taali, ma ngay patam patamee tàbbi géejam ci ñëwam gii ci Ndakaaru. 10 at ñu teg ko ci sag ndodd ni la dañ la koy tëj, te boo moytuwul ma ni la juge bi daal di dëggal loolee nga xam ni procureur moom la sàkku. Waxtu woowu yow usu nga naan da ngay woote xeex ci Ndakaaru. Ousmane Sonko fi mu ne yaa jël buum takk sa baat di watat. L'Enquête Quotidien naan man usu fi mu ne dafa fitu, désobéissance la woote ci réew mi. Bassirou Bey ci yéene kaay bi naan yoon wa nga jëm yow usu baaxul, bëri na xaaxaam, bëri na dëkk te bëri nay poto poto. Bassirou Bey naan kon Ousmane Sonko wàññikul balaa bay di wéy mbuus. Ousmane naan kon la Wàdd waxoon daal laay wax, ab procès politique daal ci mbedd mi lañ koy daal di gañee, te loolu laa fas yéene. Walf Quotidien naan procès bee bëri woon ay ndëgg sërëx sax, défense bi tegaloon ko nag boor bee, waaye ndëgg sërëx googee tàbbi wun ci. Te boo moytul nag procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko bii dañ koy tëggaat. Le Témoin yéene kaay naan kon waxtu woowu usoo ngay woote cooki fin ci Ndakaaru. L'Observateur naan Ousmane daal la mu bëgg moom moo di la amoon mars 2021 amaat fii ci digg Ndakaaru. Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, yéene kaay bi naan kon juumul de, ndax nag bataille finale bi dina am ci Ndakaaru, ndax ci Ndakaaru jël Joob Sangomar gii la ñuy jeexalee ay waxam yu ñaaw, jeexalee ko nag fitna gi nga xam ne moom Ousmane Sonko yéene ko ci réew mi. Waxtu woowu Tribune yéene kaay naan man docteur Alfousseynou Gaye ma ngay leeral, nee na mësta wax waxu man yu ci biir tribunal. L'Observateur mel ni ku naan kon docteur Kiyeti dafa mel ni ñaari docteur Alfousseynou Gaye moo am, ndax yow docteur ci digg tribunal ba yaa xam le ni mën na la sperme lañ ca gis, te ba ñu ko analyser wane neen da doon dund. Boobu ay ndawam ña ngay way di leen tuñ tuñal. L'évidence yéene kaay naan man syndicat impôt et domaine ña ngay sàkk ñu bàyyi Bassirou Diomaye Faye. Tribune yéene kaay naan waxtu woowu Mati Sarr ñang yóbbu nañ ko kaso, Daouda Gueye bu FRAPP ñu daal di koy libéré, waaye journaliste bii di Serigne Saliou Gueye boo moytul daañu ubbi information judiciaire ci moom. Moom taskatu xibaar bi la ñu naan doo taskatu xibaar mim réew. Libération yéene kaay.
Naan jàpp gi masta dakk ci réew mi. Xam nga taal ga ñu taaloon bus yi nga xam ne moo nekkoon Kër Massar, waa ji doon ngénte te ñu jàpp ko, la ko dugal mooy moom moo dem ci xaritam wax ko maa taal bus yi. Xarit boobee wax ko takk der yi, ba ko takk der yi laajee, waa ji ne dëgg la, maa ko wax, waaye daal dama doon ngand ngandalu ngand ngandalu gi nag daal dina koy yóbbu kaso. L'Enquête Quotidien naan maan ña taal kër ministre de l'Intérieur ca Touba, jàpp nañ ca kenn di ca wër ñeent. F24 ci Tribune yéen kaay naan jàpp gi moo war a dakk ci réew mi. Ku xef fi mu ne ñu daal di jàpp tëj. Arrestation yi mel ni tulleeg maale ci réew mi. Vox Populi naan waaye waxtu woowu dialogue daal moo xew ci réew mi. Moom président Macky Sall ne 30 fan ci weeru mai daañu tàmbali waxtaan pencoo réew mi ki jafe-jafeem, acteur politique yi ak yu koom yi, acteurs sociaux yeeg culturels yi, kilifa diine yeeg kilifa aada yi, ndaw yeeg jigéen ñi, ñoom ñëpp woo nañ leen ci dialogue boo xam ne teg réew mi ci jub, waaye tam tabax Sénégal goo xam ne dina am jàmm ak dal, ñëpp bokk ko lan ci jublu. Laas yéene kaay naan kon Sall boo leen dialoguee wax leen ci tali yi nga xam ne diggante Mexeek Cilmaxa kenn mënu caa jaar ndax bon. Waxtu woowu Le Point yéene kaay di ma xamal ne Pape Mademba bi tey day ma ngay joyanti Sénélec, jaare ca nag di doxalal président Macky Sall ngir mu jagat-jagati jëm 2024. Lii ko di jee naan man kawteef gaa ngi nii cib daara, 27 xale yu jigéen la ñu sàkk wéyo leen ci anam wu ñaaw. Ka nga xam ni moo leen doon jàngal moo ko def daal di daw. Ña nga xam ni ñooy waajuru xale ya, ña nga yor seeni certificat médical yuy wane ne waa ji dafa violé daal di daw. Ba nii France daal di xiddeem, jàppuñu ko, gisuñu ko. Tribune yéen kaay naan kon ña doon caxat-caxatee suuf sa ca géeja waaye bu leen yeboo bañ a nelaw, of naag dugg na ci mbir yi. Enquêteurs yi fas yéene dajee collectif bi ni ki ëllëg. Képp koo xam ni amoon nga fa suuf ci jalgati, bu yeboo bul nelawati ndax daañu la jébaane. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Rapido indil na leen lu bees taax Rapido.
Doo ko mën a xam. Loolooy waral nag politiciens yu bëri wala régime yu bëri di juum ci ni ñuy yoree réew mi, di juum également ci décision yi ñuy jël. Donc tournée bu mel ni bii, c'est vrai que tournée de massification la, parce que dafay gën a yaatal mouvement bi, mais tamit tournée la également pour xool yan jafe-jafe la askan wi am. Tournée la également pour peut-être demain ñu mën ko intégrer ci programme bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a proposer waa réew mi. Donc ñu ngi jëm ci ay élections, période bi c'est très crucial, période bi dafa baax gars yi di dugg ci terrain bi. Man de dama koy encourager, moom ak waa mouvement am yëpp, ci li nga xam ne ñu ngi koy def ci jamono ji, parce que également lii mooy tax ba askan wi tam changer un peu mentalité par rapport aux hommes politiques yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne.
Voilà, Ousmane Sonko moom leader politique la. Démb gis nañ ko mu génne foofee sa diwaanu Ziguinchor, gannaaw ba mu nekkee woon ca këram diiru ko procès bi yëpp. Njiital Pastef yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci ay militangam. Moom mu ngi leen di xamal mi ndaw di góor di jigéen nga nee nañ nanu takku taxaw, ndax nag fu mu nekk nii woote na xeex bu mujj bi, combat final woote te ba noppi it weddi na ne kon lépp lu nga xam ne tuumaal nañu ko te soxna si Adji Sarr teg ci ab deram, procès bi ñu woote sa tribunal ba setal na ko, ndax amul benn preuve bu nga xam ne génn nañ ko bi wane ne kon daf ko sàkku. Loole nag moom la xam ne te nee na procès boobee daanaka yàqub derub Sénégal. Bu ñu desandee ba tey ci lu ni mel, njiital Pastef yaakaar jàppale ne kon moom mi ngi woon sa diwaanu Ziguinchor gannaaw sortie boobee nga xam ne def na ko ba ñu noppee ci procès bi foofee sa diwaanu Ziguinchor. Ka nga xam ne moo yor mbirum social, responsable des affaires sociales foofee si parti bi di Pastef, El Hadji Sidia Sonko, ne neexul ba neex, waaye li nga xam ne moo xewoon sa tribunal ba dafa sax xeeblu, dafa ruslu te Sénégal mérité wul loolu. Ay kàddoom ñu teewlu ko Abdourahmane Diallo.
Procès bu amoon démb diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, citoyen yu bëri ñu ngi ñaawlu doxalin bi.
Imaginez procès boo xam ne muy commencé 9 heures jeex 3 heures du matin, mënuñu présenter benn preuve, nga war a xam ne affaire ay caaxaan la.
Procès bi démb gis na ko à travers les réseaux sociaux quoi, comme tout le monde. Waaye en tout cas procès bi doy na waar quand même, mais ñun, man personnellement, dama gëm ni Sonko jaarul ci dara quoi.
Ñoom dañoo seetlu ne procès bii le indi na ay dégâts yu bëri ci dëkk bi.
Procès boo xam ne heure bu amee, ñii école yi, la majeure partie école yi dañuy arrêté seen cours yi, ñu si bëri dañuy tëj seen place yi, duñu liggéeyati.
La commencé. Y a des am na ay dégâts matériels, perte nañ fi ay aussi ay Auchan.
Ci mbir moomu la sax ñu ngi interpellé kilifa yi nekk ci wàllum yoon.
Bàyyi, xam nga, bàyyi fi li nga xamante ni maanaam la génération future bi ñëw war nañ leen bàyyi li nga xamante ni voilà, buñ ko liiree dinañu fier ci seen dëkk quand même.
En attendant délibéré final bi, ñu ngi woo Sénégalais yi nañu dal.
Kon mu ngoog, loolee mooy gis-gisunu ñii ñu tàllal suñu micro fii ci doon Ndakaaru ci jàngat bi ñu def ci projet bi nga xam ne moo amoon barki démb Ndiaye di coowal Sweet Beauté gi. Du ñàkk El Hadji Sidia Sonko yor wàllum affaire sociale ci parti Pastef foofee sa Bignona, dinañ ko teewlu si suñu yeneen jotaay yu xibaar. Ñu waxtaane ba tey lu ñeel woote ba nga xam ne Ousmane Sonko def na ko, di sàkku ndaw yi ñu dëkkee ko renfort ci combat bi mu wootee. Loolee nag wàllu manipulation la te askan wi war nañu xippi seen i gët. Du samay kàddu, responsable politique bi di Habib Niang mooy ni xam ne ay kàddu la yu mu yëkkati démb sa Géejawaay ba mu doon Sekk waxtaan ak charretier yi. Tournée nag la sumb, moom mi ngi doon ñaax ndaw ñi ngir ñu moytu bu baax yenn doxalin yi ci yenn kujje politique yi nga xam ne seen intérêt war naa mën a tax ñuy maanaam sacrifier ndaw yi. Ndaw yi buñ ci faatoo sax ñoom soxalu leen. Moom Habib Niang nee na loolee nag faw ndaw ñi bàyyi ci xel bu baax. Tournée nee na moom la sumb, dana dem seeti ji ndaw ñi, ñaax leen. Loolu moo ko yóbbu woon foofee sa Géejawaay ngir mu Sekk waxtaan ak charretier yi ak nag la nga xam ne jox na leen ko ni ak jàppale. Du ñàkk moom ay kàddoom dinañ ko teewlu si sunu yeneen jotaayu xibaar. Ay député wala sax député yu pencum ndawi réew mi tey ji si ngoon dañ leen convoqué séance plénière. Jàppale ne kon nag ñu war a mën a mu di guléet gannaaw bu ñu voté, bi ñu amalee kon vote de loi de finance 2023 ci weeru décembre bi. La ñu faa waxtaanee moo di ay question d'actualité du soxal wàllum gouvernement bi. Loolee nag bu ñu sukkandikoo ci président bu groupe parlementaire bu mouvance présidentielle bu Benno Bokk Yaakaar, nee na séance boobee logique la buy continuer rek jëm ci contrôle yu action gouvernementale yi. Maître El Hadji Oumar Youm, ay kàddoom ci téléphone Fabrice Nguema.
Assemblée nationale dafa am ay jumtuwaay yu ko loi bi jox, constitution bi jox ko, règlement intérieur bi jox ko pour muy contrôler di gouvernement bi di liggéey. Donc question d'actualité au gouvernement bii ñu jëm nag jeudi mooy bi nga xam ne gouvernement bi yëpp dañuy ñëw, à leur tête le premier ministre, ñu waxtaanee question yi nga xam ne député yi ñu koy posé. Question yooyu nag dafa war a am intérêt national wala international. Ba pare ni ñu koy bindee dafa war a nekk bind bu xam ne dafay leer te gàtt te focus sur li nga xam ne moom la ñu war a laaj. Dafa war a porter aussi ci ay faits yoo xam ne génnul weer wi, maanaam loolu mooy actualité, maanaam génnul weer wi, weer bi entre bis bi ngay déposer question bi ak faits yi nga xam ne moom ngay soulever à travers la question warul dépasser un mois. Loolu nag dañ ko organiser ba nga xam ne conférence des présidents dafa ne chaque dernier jeudi du mois ci weer wi, Assemblée nationale dafay convoquer gouvernement bi, ñu ñëw avec premier ministre, poser leen ay question. Question yooyu ko ak ñeenti question lay nekk. Ci nekk nag da nga am temps de parole boo xam ne moom jox nañ la ko, mais lépp liggéey bi yëpp, maanaam séance warul génn 2 heures de temps.
Du ñàkk sa ndaje moom mi daañu fa waxtaanee tey jii benn ponk bu nga xam ne lu yitteel askan wi la, nawet bi nga xam ne dikk na ba noppi, am na sax gox-goxaan yu tàmbalee taw. Kon nag wàllu mbënd mi nees say fego. Équipe Sénégal bu football U20 ab nul la am démb, dafa tëw ci jonganteem ak Israël. Coupe du monde bi la ñuy waxtaanee, catégorie boobee sa Argentine la ñu koy joué. Score final bi, ku nekk dafa dugal sa morom benn bal. Seen jongante bu njëkk na dañ leen dóoroon ca Japon moo leen dóoroon benn bal ci dara. Sénégal nag samedi dana jàkkaarloo Colombie. Loolee nag il faut mu am ci ak ndam bu fekkee bëgg na jàll ci second tour yi. Wàllum basketball nag, AS Douane dafa mujjee rek jàll ci final bi mu di Basketball Africa League nga xam ne ñu ngi koy amal sa Luanda, foofee sa capitale bu angolaise. Mu mel ni kon sunu ndaw yi démb ñoom ñoo door Petro Luanda, équipe angolaise bi nga xam ne daanaka daaw moom mu compétition yi mujj moom moo nekkoon finaliste bi. Sénégal nag, maanaam AS Douane, door na ko 92-86. Seen première participation bu 2021 la woon. AS Douane dañu ko éliminé woon ci quart de finale bi nag dem na ba final. Final bu AS Douane lay doon ak nag Al Ahli Égypte, samedi lay doon sa Kigali. Dañ ci ànd ak Sadio bi bu kaas yeneen jotaayu xibaar. Pàcc bu mujj bi nag li yéene kay xëy dëxëñ lay doon ñu ànd.